Ba ma ko fekk Tamba mu génn nit, dama ko woy.
Anam moom léegi gëj naa ko Gëj naa
Mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi. Ba mu ne tëll génn, dama ne géey maa góor ba da gars yi ne ma boo woyee ñu jàpp la kat. Man leen noppi naa. Man kay nag way jàpp du ma ci fekk. Ngay buggaan daal def na lu jar woy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bal ba takkan. Lan moo tax bu président Ousmane Sonko waxee ni ab fonctionnaire warul nekk milliardaire, xel yépp dem ci Amadou Ba? Loolu la ñëpp di laaj te lan moo ko waral? Amadou Ba, ñëpp xam nañ ab fonctionnaire la woon, te it ñëpp dañ koy tuumaal ni moom Amadou Ba yor na ay milliards. Kon jàppaleen ni gouvernement président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique, képp ku bëgg a doon millionnaire wala milliardaire, du gouvernement bii ngay nekkee milliardaire. Je n'ai jamais vu une première ministre comme président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Chaque jour saa yoo taxawee di artu, da ngay artu nit ñi ci wàllum ger ak luubal ak sàcc. Président Ousmane Sonko nag defaat na beneen révélation, xamal ni lan moo tax ñu dugal loi pour soppi OFNAC. Dañuy taxawlaat beneen kuréel ñu tuddee ko Lutte nationale contre la corruption. Day taxaw continuer ba léegi xeex wàllum ger bi, parce que Sénégal ger bi dafiy bëri lool. Loolu moo tax ñu bëgg a soppi OFNAC pour wàññi wàllum ger bi. Amadou Ba nag ab fonctionnaire nu président Ousmane Sonko nekkee fonctionnaire, te ñëpp ñu ngi koy jiiñ ci wàllum ay milliards. Kocc mu ñu jàppale ba léegi mu ngi woy di weddi ni mu ne moom du Kocc, moom déedéet Kocc, mais da doon héberger Kocc, loolu la wax. Am na beneen deuxième Kocc bu ñu jàppaat, police Sénégal def ko. Mais it am na benn waay bu ñu jàppaat, nee na moom Marodi lay liggéey, da doon jàpp benn xale bu jigéen dee Jàllo, mu koy chantage di ko ne bu dee da ngaa bëgg a jouer ci série, da nga may yónnee say photo. Mu njëkk koo laaj benn photo, xale bi yónnee ko ko. Mu laajaat ko beneen photo bu sexy, xale bi yónnee ko ko. Mu laajaat ko beneen photo en nu, xale bi jël moom tamit yónnee ko ko. Mu ne xale bi dem il faut nga jox ma benn.
Que kuñ fi takkal ndomb tànk rek, société bi organisé wu autour de vous, commencé la def nag ndaanaanu koñ bi, lu ne ñu tuddee la ko. Yow it nga bëgg a wane ni jàmba ñaaw nga te sa salaire mayewu ko, alors que tout le monde sait qu'une fonction publique, qu'elle soit politique ou administrative, ne peut pas permettre ce train de vie. Et ça, professeur Lamane am na liggéey boo xam ne l'ensemble de la société, nitu diine yi, muy waa jàngu bi, muy imaam yi, muy xalif yi, muy li ñuy jàngale ci école yi, ci daara yi, y a tout un travail de socialisation ou de resocialisation ba nit ñi xam ne alal kenn du ko lijjanti, alal da nga koy liggéey durement, semaine après semaine, année après année, mais du luy tomber du ciel. Am na nag un certain nombre de mesures yoo xam ne mun na jëm ci faciliter ñu réduire taar yu bari yoo xam ne ñu ngi koy dénoncer ci administration, ba ci gabegie bi, mooy yàq bi am ci biir administration, les comportements. Daaw dama ñëw jël benn arrêté wax ci ni ñu war a yàqanalee alalu administration, parce que alalu administration, c'est l'impôt des Sénégalais. Nit mun na bàyyi climatiseur am mu tàkk week-end bi yépp, mu tëj bureau bi dem ñibbi, te doomam bu fàtte woon climatiseur bi 10 minutes ci chambre boo moytul yaramam dina tàng. Ñu war a mun a considérer le bien public, sinon plus.
Vidéo à nu, xale bi moom tamit def loolu. Mu continuer di chantage xale bu jigéen bi, mu ne da ngay ñëw maa ngi ñu sëkk, sinon ma jël say vidéo ma tas ko sa internet bi. Xale bu jigéen bi ñu nekkee ko noonu ba Yàlla dogal mu ne xale bi léegi damay sey ak yow, saa fu may war a sey ak yow, feneen laa war a sey ak yow. Siw jar na loolu? Est-ce que jaru ko? Bëgg a jouer sa série jar na loolu? Est-ce que jaru ko? Sa ngor ak sa dignité dara warul tax nga jaay ko. Asanumaa nag si wàllum série yi warul tax nga jaay sa ngor, wala bëgg a caméra warul tax nga jaay sa ngor. Nag xale bi mu sonnee dem porte ko plainte, police def liggéey bu am solo, ñu piégé waa ji daal di koy jàpp. Waa Marodi ak waa Ezen Prod ñoom moom taxaw nañ ñu ne dañuy porter plainte waa ji, parce que xam ngeen nit boo leen ko portul plainte, seeni der day yàqu carrément. Parce que ñu bëree bëri ñu ngi leen tuumaal si wàllu yooyu, bu ñu déggee lii kat dañuy jàpp ni lu leen tuumaal dëgg la. Loolu moo tax nag teggi tuuma nekkul ragal, mais setal sa der la. Maa ngi leen di présenté waat encore une fois suñu seen YouTube bi, Aziz Borom Fouta. Maa ngi leen di ñaan ngeen dem abonné wu foofu massivement, parce que TikTok dafa bëri condition yu ñuy conditionné jamono mu toll nii.
Mais du moins autant que nos propres biens.
Sàmmanteeg alalu réew mi, parce que li ñuy yàq ci administration bëri na lool. Loolu di ay programme yoo xam ne am na lu ñu ci war a def ci formation, mais également ci réglementation. Moo tax ñu jël décision samp lu ñuy wax lu mel ni centrale d'achat, ba nga xam ne lépp loo xam ne dafa jëm ci lu ñuy jënd ci administration, ñu mun cee am benn droit de regard pour éviter yàq bi ak surfacturation yi, parce que loolu yëpp ci service public la bokk, l'offre de service public. Léeg-léeg li ñuy def pour tabax benn yoon mënoon a tabax ñetti yoon. Li ñuy def pour tabax benn yoon mënoon na def ñetti yoon. Bi ma demee Côte d'Ivoire temps yële, dama dem visiter le stade de Bouaké, qui est presque aussi beau que suñu stade bi. Ñu ne ñoom 54 milliards lañ ci def, ñun fii def nañ 150 milliards pour avoir un stade.
Li ndax doo tiital ki war a màggal si ba mu toog sa téléphone bii nga yor wër dëkk bi di filmer naan dëkk bi dafa taa, kenn amul foo jaar, yoo yaa ngi dàqe, ku màggal si mën nga sibru. Waaw, ki ñu invité mu war a màggal si mën naa am sax doo ab taalibe. Bu gisee loolu nga wan ko ni ko Touba ay coono rek a fi nekk, ndax kooku dina màggal si? Day toog. Te pourtant barki démb la Baye Fall yi bali dëkk bi ba mu set wecc, ñu jël.
Tey ñaari nit a ngi nii, faw ma wax ak ñoom. Ku ñu naan Lëx, keneen ki di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Yéen ñaar, dama jàpp ni reewandeen si yéen, dofang si yéen. Waaye nag li Olof Njaay di wax rek, ak reewande dëgg fekk jaawale wuñ ko akuk ndofit sotteegul. Yow Lëx, yow bu fekkente ni tuuti ngëm-ngëm mi ngi si yow, tuuti ngëm-ngëm mi ngi si yow, war nga xam ne bisub Serigne Touba bii du bis bu kenn di fowee. Bisu màggal wala lu jëm si màggal, ñu ni jëm nañ si màggal, nit waru ko fowee. Lëx la jour bi ngay taxaw di def sa vidéo bi, jour boobu Yàlla saa ngi taw, taw bi sewetagul, nga taxaw si jumaa ji di def sa vidéo, ngay wane ne ndox mi dafa bari, xool leen, yaa ngi xuus, yaa ngi nangam, yaa ngi nangam. Nekkal nit, loolu lan lay wax, nga nekk nit te bàyyi sa dof-dof lu gii. Te man gëw ma ni sax wér nga. C'est parce que wér du si ay vie wala nit ñi di la seetaan wala di la nangam, déedéet. Wér si mentalité la, si xel. Ngay def yëfu nit, boo toogee nga xalaat ni bis bii am na nit ku war a màggal si, te amaana sax gëmul Serigne Touba, waaye dégg na riiru màggal, bëgg a màggal si ngir lan? Découvrir lan moo xew Touba. Kooku nga bu gisee sa vidéo yam si, lan lay wax? Fii du ma fa dem parce que fii ndox la. Mais bu dee murid yi am ngëm-ngëm, dara mënul changer seen màggal. Ba corona di metti, ñëpp naan corona bu kenn jegeyante, bu kenn laalante, jour boobu la murid yi gën a am détermination ñëw màggal si. Lëx, nekkal nit. Dama bëgg nga nekk nit te ba sa dof-dof lu gii. Ñun d'accord nañ de, dañ lay seetaan, dañuy gis say kii léeg-léeg di si ree. Ndax lan? C'est parce que léeg-léeg ngay def loo xamante ni lu reetaan lu la. Mais gis nga mbir bu ñëwee, dëgg bu ñëwee, dëggalal sa bopp te bàyyi caaxaan yi. Loolu laa lay wax. Beneen bi, yow Abdou Karim Gueye, yow yaa ko moom. Abdou Karim Gueye, gis nga booy politique, li ma lay wax mooy nga dem ba Ndakaaru nga politique fa, wala nga dem ba seen buntu kër nga samp fa sa base nga politique. Touba du lu ñuy politique. Ñëw nga ba biir Touba di film, di vidéo naan maa ngi si ndox meeg maa ngi si nangam. Abdou Karim Gueye, gis nga, dama ne yéen ñaar ñëpp, kenn ku si nekk fa nga taxawoon di ko wax, dellu fa tey nga xool ndax ndox maa nga fa am déet. Mais Europe ba ñu gën a développé 10 000 yoon, te léeg-léeg mbënd sonal leen, mais dañ ne effort bu ñu ko defee, da ngeen di nangu ne effort am na. Effort bi état bi def tey jii, ba demal nga xool fa ndox mi daan taas yu wetu jumaa ja, doo fa gis ndox. Loolu lan moo ko waral? Mooy seen détermination ngir wane ni bis bii duñ ci des ginnaaw. Mais
mbalit ma sànni ci àll ba, gars yi defaraat seeni dal, ñii changé seeni climatiseur, defar seeni saal, yeew seeni gàtt ak seeni nag ak seeni xar ak seeni bëy, fas yéene waajal bisub Serigne Touba bi. Loolu ñu war ko wane, wan gan yi ne nañ ñëw, danañ màggal si ci jàmm, dellu ci jàmm, te duñ am benn jafe-jafe. Yow nga wër image bu bon boo gis génne ko, loolu day mel ni yàqal yoon wi képp la. Te suñ borom ndox mii muy sotti moo ko moom, waaye na ngeen xam ne Yàlla du jël lor mukk di ko jëmee ci Serigne Touba. Ndox mii muy sotti ci période màggal, yéen a xamul li ci suñ borom jublu, waaye Yàlla xam na ko, Serigne Touba xam na ko. Waaye li ma wér te wóor mooy luy defar màggal gi képp la, luy defar Serigne Touba képp la. Jaar yéemu.
Bu dul dara sax, même bu fa ndox ma nekkoon, waru leen a taxaw di ko vidéo yéen en tant que màggal gi jub si. Bu màggal gi weesoo nag, man li ma bëgg mooy lu waay mën a wane waneel. C'est parce que am na ñoo xamante ni li ma ko waxee léegi rek, bëgg nañ màggal si, mais xamuñu lan moo nekk Touba. Mais bu dee murid yi xam Touba, xoolal bu mbënn doon fees Touba dell, du tee ñu màggal si.
Abdou Karim Gueye, sa dof-dof lu gi yow it dama bëgg nga arrêté ko. Touba du dëkk bu ñuy politique. Ñun ñi fi nekk xam nan seen wax ji mënuñu détourner. Ñoo leen gën a xam Touba 10 000 yoon. Kon li ñu bëgg mooy ngeen toog seen ruq, ngeen politique seen politique te bàyyi Touba. Touba du dëkk bu ñuy politique. Touba ñi fi nekk dañu am ngëm-ngëm ak pas-pas. Gis nga, bu nee nit yow la, yow la ñuy topp. Nit mënul changer loolu, mais buñ la bàyyee, nit mënul tax ñu topp la. Kon loolu rek laay am si lu may wax si yéen ñaar. Li may wax nag, na ngeen dellu ngeen defaat li ngeen defoon, bu leen ñu fontoo.
Yéen a gis Walf bi ma gisee li ñu télé bi ak li ñu journal bi utee laa ne am na koo xam ne mu ngi biir Walf, mu ngi xeexee journal bi. Mais lii feeñ na, Cheikh Niass feeñal na ko. Moo tax ma leen wax ne yéen a gis presse Sénégal dañu tàmm, dañuy am problème personnel, bëgg ko jël loo xam ne mooy presse, ñëpp xam ne informé juste et vrai la war a def, ñoom ñu jël ko di ci def déformé, injuste et faux. Ci loolu lañ nekk. Cheikh Niass nag daf ko bëgg a def à la Tafa Mbër. Ba ngeen di xeex, jàppale naa leen, mais jàppalewu leen ma quoi. Moom foog na ne dañ ko war a defal ay privilèges ci ay moromam ñi fi nekk. Nguur gi du doxee comme noonu. Non, non, loolu mënul nekk, loolu jarul sax xaar. Yow, ñun sénégalais defal nañ la lu ne parce que cagnotte nañ jox leen. Walf toll na guddi yoo xam ne ñun ñoo cagnotte jox leen. Waaye yow, ñun xam nañ ne avant Macky Sall dem sax, yow jaay nga sa ngor bu yàgg, parce que yow da nga bëggoon ñu bal leen impôts yi, alors que nguur gi ba ñëwee dañ ko dindi. Moo tax nga nekk nga ne da ngay solidarité ak ay TFM ak affaire yooyu. Cheikh Niass, dalal waay. Réew mi impôt duñ ko baale, te buñ ko naree baale sax am na fu muy jaar bañ baale ko. Mais ni ngeen bëgg a def teg pression, loolu kenn du ko nangu, benn Sénégalais du ko nangu. Ak koo mënti doon nag, dangaa xeex ci combat beeg xeexoo ceeg wala nu mu mënti demee, loolu kenn du ko nangu. Parce que sénégalais yi xeex ci combat bi yëpp, bu doon ñoom ñëpp lañ defal ay privilèges, non, konoon Sénégal du dem fenn, konoon du dem fenn. Ngeen bàyyi seen caaxaan yi, ngeen génn seen pression yi ngeen nekk fii. Pression, ça ne se passera pas, comme ni ko doon gars yi di waxee, ça ne passera pas.